Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi daje ak bokki taalib yi fi daje yépp, ñu ngi leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir bu Sëriñ Saalix ak ci turu doom ji fi toog di sëñ Xaadim bu sëñ Cheikh Saalix. Xam naa di seere kàddu yi tuuti rek ak kàddu cant, sant mbooloo mi ñu teew mépp, nga xam ne bi lii xewee ba léegi kenn àndul ak sa sago, dañoo bàyyi seen yitte yépp ñëw fii fekk fi dongay kër bi sëñ Saliou yi di soldaari sëñ Saliou, ñu ànd ak moom ci bis bii taxawu ko nañ ko war a taxawee ba mu jàkk. Sëñ bi fi dëddoo nag koy ñaanal moom alxuraan da cee jiitu, xasiida da cee jiitu, ndax moo di dundam, mooy jëmm joo xam ni muy jëmm joo xam ni photocopie original la ci jëmmi Sëñ Saliou, photocopie original wala scanner sax laay wax. Da koo roy ci wax, ci jëf, ci maandu, ci njub, ci liggéeyal Yàlla ba wàcc bésu ajjuma bi jàll. Nga xam ni damay jàpp ni day bañ a jiitu sëñ Saliou, waaye ñoo bokk weer bokk bés, sësaloo tuuti, bu ñu desoon juróomi fan rek mook sëñ bi ñooy bokk bés ñaan, te buñ defoon ñaan bi tamit juróom-ñetti fan bis booba lay dajal. Kon léppam sëñ bi la. Ñu koy ñaanal Yàlla taas ñu ci barkeem, waaye wane le ko baayam ak i maamam, te rafet nañ ci jot bokk. Jàpp naa ne jëmm la joo xam ne teraangay addinaam ak teraangay àllaaxiraam dafa lëkkaloo, ndax li tax a dugg àjjana muy jaamu Yàlla mosu koo wàcc. Yàgg naa ko wax, sun borom ñaar yow maa yi nit ku ne ñaar yow maa ko séq, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ak wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Sëñ Saliou waxoon ne jëmm ju ne sun borom defal na ñaari biir, sa biiru bopp bu mu lay teel, waaye biir bàmmeel na lay teel, ndax loo fa deful doo ko fekk. Moo taxoon moom mu jël bu njëkk bi rek, muy wa maa xalaqtul jinna, nekk ca di jaamu Yàlla, doon jullit piir, doon murid saadix. La sëñ Tuubaa doon liggéey te sëñ Saliou doon na ko ca, muy defar nit, yar ak yar, moom itam mu doon ci sëñ Saliou di ko def. Wax naa ni sëñ moom ñetti taay rek ñoo koy tëloon, muy taalibe yi ak tool yi ak téere yi. Ko xam ne ca waar wala wàcce, ca tool yi la wàcce. Waaye mësta génn fenn di wuti lu mu leen dundale. Loolu nag nekk li nekkoon ci ndigalu sëñ Tuubaa rek moo ko waral. Kon nag rafet naa njortu njabootu bopp gi mu bàyyi, nga xam ne sëñ Xaadim mooy kilifa gi. Moom itam la li ma wax sànq rek laay wax, jàngal nañ ko, yar na, liggéeyal na sëñ Saliou, liggéeyal na baayam, nekkoon na daara baayam, nekkoon na sëñ Saliou. Yoon liggéey la. Kon nag ku ñaan ñàkk sëñ bi nga ñaan te jënd na ni sëñ Seex jënd. Kon Xaadim, Yàlla na taxawaay bi yàgg, yàgg sa rakk yépp, Yàlla na Yàlla defal gudd fan, defal leen wér.
Wér, dafa leen mucc, dafa leen yokk barke Seexul Xadiim. Di ñaan nag lii gëcc, ndax nun dañoo néew ban at yi moom nuy wàññi ko rek di wàññi ko. Kon nag maa ngi ñaanal sëñ bi rek, sëñ Mourtala mi, seen mag yu jigéen yi, saa borom yàggal leen fi, dafa leen gudd fan, dafa leen fi wér. Ñu baax ngeen, ñu jub ngeen, ñu yaru ngeen, ñu maandu ngeen. Naka seen kilifa bu baax gi di Cheikh Mahamadou Bassir itam, moom xam naa ko bu baax a baax a baax. Moom trompeur la, boo gis nii da nga jàpp ne xamul dara, waaye daa xam ba noppi toog te fi ñu jaar la doomi soxna fi nekkoon na njurul di bay di def la ñëpp yi def. Daana am sëñ Sall daana ko daana am machine boo xam ne bu sëñ bas xëyut machine booba kenn du ci jàpp. Kon fut ci ko liggéey la. Sëñ Blaat jële ko fa yóbbu ko ci sëñ Moussa Bassirou mu tarbiyewu fa encore, ba mu jëlewaat ko andiwaat ko fii, mu delluwaat jur gi nekkandoo maa ngi moom foofee. Ba yenn bi diis bi nag wàcc ci kawam, du lum seen woon, du lum bëggul. Waaye sëñ Moustapha Saliou ma nekkoon kilifaam foofu la jànge na fa yóbbu, sëñ Saliou yóbboon na ko, mook sëñ Seex mi yëpp ay kilifa la leen defal. Bëggul woon dara, wutul woon dara, effacé wu ba Yàlla teg yan bii ci kawam. Kon Yàlla na fi yàgg lool, moo ko rakkam yi ñu liggéey sëñ Tuubaa dañ ko war a liggéey. Yoon wi dañu ku ñaan ñàkk soo jëndee am. Sëñ Saliou coono bu ne jànkoonte jafe-jafe ñee dund wér cëng. Mas maa wax ne li ma gën a li ma amul lu gën a métti li ma dal nekk say digg bokk ñu jàpp ne mën nga lépp te mënoo lépp, waaye ngorom ak jomam ak yan bu diis bi dara mës sa ñaaw, lépp da ko te lu mu liggéey jox ko du ko jëfandikoo. Bëgg sëñ Tuubaa lool, liggéeyal sëñ Tuubaa lool, fonk kilifaam lool. Soo ma saa ànd ak moom ci ñoom daal damay jaaxle, ndax taalib ga muy joxe man ëwma ko, te ñoom ñoo bokk ndey ak baay, mu màggee ko sax lu manqué ñaari at, waaye nam ko defoon noonu rek la ñuy def suñ kilifa yi. Sëñ Bas mi bis léegi tey wàññi lañ ko jàpp, sëñ Saaliw lañ ko jàpp, ab sëriñam lañ ko jàpp. Naka jekk sax man njaboot sëñ Saaliw ñëpp sama sëñ, waaye nag tey jii moom da ci ndax sëñ Saaliw. Kon yoon dangoy tërbi yi ak dongoy sëñ Saaliw takku leen niw say ak sët sëñ Saaliw yi, góor ak jigéen du dal kër sëñ Saaliw gi, nangu ñu yilif leen nangoo topp sëñ Saaliw kat lu mu may toppi kilifaam ko may. Bu la neexee nga ni moo ëppali sëñ Tuubaa ndax nangu ndigal ak ñi mu ndigal, ndax daa liggéeyal ñëpp ñi fi nekkoon ba am seeni ngërëm. Ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek ngërëm na, ñu nekkul sëñ Tuubaa sax da leen liggéeyal ba gërëm leen. Sëñ Morta ñëpp dafa làq seen ngërëm. Ngërëm yu bari yoon nag boo ko gisee moom rek ko am, ndax dafay mujj mujj. Kon nag loolu seen bàyyi liggéeyal sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh moom dana jot wàllam fee mu nekk leer na ñëpp, ndax teraanga yi àddinaam ak àllaaxam day lëkkaloo. Yéen ñee fi des tam yoon yooyu mu jaaroon ci ngeen jaar, Yàlla ngeen ko wàcc ba fekk sëñ ba tam yeex lool. Taalibe jóge nag teew ci bis bi, ñi nga lay sant, ñi nga lay gërëm. Lii la jullit moroom moroom ja, lii la mbokk mënal moroom ja. Li ngeen def jullit piir ngeen ko defal, taalibe piir ngeen ko defal muy sëñ Cheikh. Kon Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Bass Abdou Khadir mii, sëñ Bass boole ma ak ñaar rakk yu baax yi muy sëñ Mourtala ak sëñ Jili, te kenn ku ci teewoon rek ak seen sët yu baax yi ñoom sëñ Laat ak sëñ Xalil, ñoom ñëpp ñu ngi teew, te kenn ku ci teewoon rek mu doy. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a mujj ci sëriñ bi muy ñoom sëñ Bass mi, ndax yoon moom ku mujj rek mooy doon sa kilifa, noonu la yoon wi doxee. Kon na ngeen ñaanal sëñ Bass, yaa fi mujj, yaay kilifa jotaay yi fi ndol, donte maa fi doon kilifa jot, waaye yaa fi kilifa yi. Na nga ñaan dogu Njabootu sëñ Cheikh Saliou gii ak njabootu sëñ Saliou gii, luñ songu daanu, ku leen songu daanu. Yàlla defal leen itam dama defal leen seen waajur wa te defal ko sëñ Cheikh, mooy defal ko sëñ Moussa mi fi jóge, mooy nekk li sëñ Tuubaa bëgg rek, muy sab tool nga ci xëy di ci gont. Wax naa ko sànq fii, sëñ bi sëñ Tuubaa danoo defal li ñuy defal ay buur te defuñu ay buur. Moo tax kër gi añi daan naaj ngir bañ a niroog buur, bañ a def yëfi nguur. Sëñ Moussa Saliou mënoon daan def añi bañ a niroog, bañ a guddee añ gi te départ am fi nga def da koo ñàkk. Sëñ Saliou añ bi daana naaj, xaalis na fi du ko nangoo laal, boo ko nee jël ci boo yoree dellawaat ko muy xalaatuma ko, ndax taali bi dañuy am yéene ba bu ñu lay jox at yi dañuy tifli ci xaalis ba, soo delloo xaalis ba itam tifle ba doo ko mën a delloo, te xaalis ba we lu muy liggéey sëñ Tuubaa rek la. Kon nag ay mag jëmm ngeen yéen ñëpp, fekke ngeen seen waajur, xam ngeen li mu bëggoon. Waa ko sëñ Cheikh ñi, sëñ Cheikh jàngal na leen, yar leen, xam nga li seen baay bëggoon. Yàlla buñ ko wàcc ba kere ñu koy fekk. Ñu ngi sant nag ñu doon jàng alxuraan ñëpp, dégg naa ci soo ba léegi ñu ngi jàng alxuraan, ak ñu doon def ay benn ngir bis bi jag. Lépp lu ngeen ci def muy aw fepp wala aw xaraf wu ngeen jàng, Yàlla na ko saabu def ay njëggal ak yërmande mu ñeel sëñ Seex ak julli jëm fi fekk yépp ak ña ko fay fekk. Waaw, ci laa nekk noonu. Donc tër bi booba léegi maa ngi wax ak sëñ Abdou Ndiaye mi, moom ma xamal njàng mi, sàkkoon te ma ñëw fii, waaye ci kaw ndigal bi ñu ko sëñ Bass digalee ñu def ko. Man ci dongay tër bi laa bokk comme ñoom, fañ jaar laa jaar donc sëñ fañ jaar laa jaar, ndax fii dañ ne ku ñaan ñàkk soo jëndee da ngay am. Te sëñ Sall daan na wax ni moom sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulaye Jaxate bi sëñ bi nekkee njaareem dañ daan bay, sëñ Abdou Lahad daan jiitu di bay, mook sëñ Abdoulaye Jaxate mook sëñ Souhaïbou bu ñuy buub di lekk lu naqari, te booba sëñ bi njaareem yaakaar naa moo ko digle woon. Yoon wi yoonu liggéey la. Donc yi fi nekkoon di liggéey sëñ Tuubaa, te sëñ Saliou ku ne xam ne sëñ Tuubaa daan tërbiya lay tërbiya, day dem fa ci àll bu mu beru, def fa jàkka, def fa daari alxuraan, def fa ñuy jàng xasida, def fa ñuy liggéey. Moo tax soo fa nekkee ba jóge fa, da nga mën a nekk imam, da nga mën a nekk chef d'entreprise, ndax da ngay so da nga xam coon. Kon dongo yi tërbiya yéen ñëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaan ngeen gën a booloo, àndoon benn, nekk ci gannaaw sëñ Basiiru, ngeen liggéeyal sëñ Saliou, te lépp lu ngeen ko liggéeyal sëñ bi dana ko gis, Yàlla leen ko fay. Fekk nag damay bëgg su accès Yàlla boobu yem ci seen yéen képp, seen njaboot ga nekk barsàq Yàlla na ca pay ga àgg, seen njaboot gi nekk ci seen i ndigg Yàlla na te ñëwaguñ Yàlla na ca pay ga àgg, njaboot gi ne ci kaw suuf tam Yàlla na ca pay ga àgg. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.